Ba àgg ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu laajee Aïcha lu doon jikkoom, daf ne kaana xuluquhul Quran, jikkoom moo doon alquran, waaye waxul ne sunna moo doon jikkoom. Mu ne lan la ñuy tontu ci kàddu yooyu? Ala kulli xaal, bëgguma ci woon a tontu ci lu mel noonu, ndax gis naa ne lu mel noonu tasaaroo na fan yii, te gis naa ay mbokk yoo xam ne sax sànni nañ ci ay kàddu ci wàllu tontu. Waaye li tax ma di ci wax mooy dafa am lu mu jote ak téere bii di jàng. Bi ñu door a tàmbali al imaam al-Barbahari, fi mu tàmbalee mooy lan? Al islaamu huwa sunna wa sunnatu hiya al islaam. Mënuñoo tàqale ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mu wax? Inni taarik, ci xadis Ibn Abbas, ci xadis bu wér: inni taarikun fiikum shay'ayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnati. Déglu la ca tegu: walan yaftariqa xatta yarida alayya alxawd. Ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo ba kera yowmal qiyaam, ba ma naan leen sama déeg baa ngi, kaay leen naan. Kon ñoom kenn du leen a tàqale. Dadi nag léeg-léeg nit dana wax wax yoo xam ne doone rek lépp ak neen la, waaye day jaadu gëstu ko ci, xool ko ci xam-xam. Su fekkee ne imaam boobu dafa jublu wax ne njàngum xadis, njàngum xadis boobu mooy jàpp sunna, njàngum xadis am na ñoo xam ne dañ koo notal ci njàngum alquran, ñooñu jaadu nañ yee leen, leen ne yéen ni ngeen di jàngee xadis, di leen jàngee noonu itam alquran, ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Waaye nag jàpp naa ne fii ci Sénégal loolu nekku fi réalité bu ñuy wax, maanaam nit ñi ubbi wuñ ay daaray xadis bàyyi daaray alquran, wala déet? Ñaata daaray xadis ngeen xam yoo xam ne dañ fay jàng xadis di ko mokkal? Ñaata daaray alquran ngeen xam? Bal man damay wax ne ñi taxaw tey ci ubbi daaray internat ak mokkal alquran ba gën caa siiw tey fii ci sunu réew mooy ahlu sunna wal jamaa. Loolu la Yàlla dogal. Néew na nga dégg concours yi di am ci àdduna, ay nit di ca dem di indi ay martaba, te boo seetloo daara yañ jànge du ci ahlu sunna lañ jànge. Liñ bëgg a wax foofu mooy ahlu sunna ubbi wuñ ay daara di jàngale xadis fekk jàngale wuñ alquran. Jàngale alquran ak mokkal ko ci seen loxo la nekk. Bu dee daa jublu nag jàpp ci sunna ak jàpp ci alquran, ñaar yooyu moom benn lañ. Maanaam munta nekk, munta nekk, xel nanguwu ko, réalité nanguwu ko. Ñu ne kii daa jàpp ci sunna bu wér, di ca góorgóorlu bañ tuddee ko ahlu sunna, di ko wax sunni, fekk daa bàyyi alquran karim. Loolu munta nekk. Kenn nangu ko, ku ko doon jéem doo ko mën. Ndax sunna mooy njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy leeral alquranul karim. Su fekkee nag dañu xool itam ci réalité, ndax ahlu sunna bu dee jàpp ci sunna dëgg-dëgg ak jàpp ci alquran, ndax dañuy jàngale nit ñi di woote ci sunna, bàyyi woote ci alquran? Doonte loolu dama ne mënta nekk, waaye ndax mi ngi am? Amul. Man xawma jataayi tafsir fii, jataayi tafsir yoo xam ne dafa continuer muy Ramadan muy beneen, lu dul ci jataayi ahlu sunna. Tàmbalee ko ci jataayu Cheikh Ibrahima Khalil Lo, jataayu al imam Hasan Sarr, demal ba ca imam Khadim Ndiaye Rachid, demal ba ca imam Hamzatou Gaye, ñooñu ñëpp ay jataayu tafsir lañ yor yoo xam ne yu continuer la ci ay at yu yàgg na, yoo xam ne bu kaamil bi jeexee rek nga tàmbaliwaat. Te imam Babacar Sarr ak ñeneen, du ñooñu rek. Damaa jublu joxe ay misaal, waaye it sama xel xalaatu di jéem a recensé ñëpp di tudd seen tur, waaye ñooñu ay misaal lañ ci. Kon ahlu sunna wal jamaa ñi woote ci sunna naan jàpp leen ci, ñoo yor jataayi tafsiru alquran yi naan mbokki jullit yi, alquran ji lay firi. Kon diggante boobu benn infisaam nakid boo xam ne dañ naan dañoo tàqali ko ñoom ñaar ba ñii dañuy woote ci sunna bàyyi alquran amul. Bu dee jàng hadis bàyyi alquran, loolu amu fi. Te nag li ma tax xam mooy li may laabire sama mbokk Di ko laabire sama mbokki imaam yi, Cheikh Omar, mbokk yi, yéen ñëpp yéen ngi dégg, mooy imaam boo demee bay xutba, bay xutba ci dara, di wax ak jullit yi, am lu mu leen di digal, am lu mu leen di tere, am lu mu leen di soññi, te fekk dafa day lu nekk ci biir société bi, nga dem ba gis benn phénomène boo xam ne xam nga ne bii moom dañ ko war a xeex mu jóg fi. Bu ca xutba wax lan mooy phénomène bi, lan moo tax ñu war koo xeex, lan moo tax ñu war faa jóge. Waaye kat toog di wax loo xam ne buñ ko bëggoon a gis kenn du ca teg bët, loolu moom wax dëgg Yàlla bokk ci li nga xam ne imaam yi ñu tàggat ba ñu xam lan lañ war a jàkkaarloo jullit yi di leen ko wax. Wax dëgg Yàlla, duñ taxaw taxawaay mel noonu. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala gindi ñëpp, teg leen siraatal mustaqim, te saxal na ci ba keroog ñu daje sunu borom tabaraka wa taala. Ndax kat xooli doomu aadama yi moom, ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee, daa nekk ci diggante ñaari baaraam yi sunu borom tabaraka wa taala. Ku ko soob mu jubal la, ku ko soobee mu dëngal la. Kon Yàlla na Yàlla jubal, teg ñu siraatal mustaqim te saxal ko ci ba keroog muy daje ak moom. Waaw.